Nan la ñuy sangoo saafara? C'est important, dafa am solo. Amady, bëri na ñuy sangoo saafara ba sonn te du baax, fekk nañ koy sangoo moo baaxul. Parce que bu fekkee da ngay sangoo loo xam ne jalbu la, maanaam loo xam ne da ngay xëcc wërsëg wala bayre wala yu ni mel, boo ko dee sangoo da ngay tàmbulee ci suuf jëm ci kaw. Bu fekkee da ngay sangoo muslaay, maanaam dafu loo xam ne dafay jañ wala kaaraangeeg yu ni mel, da ngay tàmbulee ci kaw jëm ci suuf. Ngeen bàyyi ci xel bu baax, c'est important. Booy sangoo luy xëcc bayre, wërsëg yu ni mel, ci suuf ngay tàmbulee jëm ci kaw. Booy sangoo looy dindi, da ngay wàcce, da ngay tàmbulee ci kaw jëm ci suuf. Léegi nag cangaayul saafara yii moo koy toj, yi may bëgg a lim, ak loo ci mën a sangoo, moo xam bayre la, moo xam wërsëg la, moo xam kaaraange la. Amady Ndiaye, nga sangu ba pare fomp, cangaay li toj na. Nga sangu ba pare sol sa yére te fendeegoo, cangaay li toj na. Ndax ñi ngi may dégg? Nga sangu ba pare itam di wiccax say loxo, cangaay li day toj. Mën naa bañ a toj, waaye dañuy wax ne foofu day tax loo am mu dem. Maanaam sangu ba pare di wiccax say loxo, wala nga sangu ba pare ñu woo la nga wuyu te fendeegul, boo ko defee cangaay li toj na. Nga sangoo saafara ba pare ñu woo la ci saw tur nga wuyu, sirru ba ca kala woo la jëm, cangaay li yàqu na. Yii daal ku ko mën a moytu sangoo saafara, waaye ku ko moytuwul daal, baye boo nga sangoo océan Atlantique bi, du la jariñ dara.